أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu Borom jox. Di jiital ci nuyoo bi kilifa jotaay bi di Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Modou Faty Khary ak njabootuk Sëriñ Moustapha Massamba gi fi nekk yëpp, ak mboolem bokki taalibe yi nekk ci biir baas bi ak ñi dégg suñu kàddu, ak mboolem njabootuk Faalin gi ñëpp, xam ne ñoo woote daje bi muy daje mbokk. Di ñaan yërmande suñu Borom ak njëggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati rek sunuy kàddu di ko sof fii Sëriñ Modou Fall bàyyee, te mooy kàdduy fàttalante rek, kàdduy laayante biir, kàdduy soññente, te lépp jëm ci luy defar ak bokk ak lu koy rataxal, lu koy sàmm, lu koy ñoŋal. Jamono laaj ko nag bu baax a baax, ndax bokk gi suñ Boroom a ko def ci coobareem. Amul kenn ci ñun koo xamante ni nii yaa tànnal sa bopp ay bokk. Suñ Boroom moo seet ña ko neex mu boole leen. Digle ji itam ñu sàmm ko, dundal ko, rafetal ko, dige ci ak pay, tere itam ku ko ñaawal, dële ci itam tëkkoo ci. Mu laaj nag kenn ku nekk ci ñun war a xam santaaneb sun Borom boobu yi tabaraka wa taala, lan moo cay sa warugar ngir mën a bokk ci ñi koy sàmm ak ñi koy suuxat. Ginnaaw boo xamante ne ni doomu aadama yépp ay mbokk lañ, waaye nag dafa am ñu gën a jegeyante, te sun Borom wax jubluwaay bim ci jublu te Alxuraan indi ko. Loolu dafay wane rek sun Borom fonk gi mu fonk njaboot, famille, ba tax mu daganal ab sëy, jubluwu ca lu dul bëgg a xam ñi bokk, ba tax su fekkente ni nii juddu daa am te ajuwut ci ab sëy, lislaam du ko considéré. Loolu lépp rek mooy bëgg ñu xam ku ne ku mu doon. Moo tax mu wax ni maa leen bind ci benn bakkan, def leen ay góor ak i jigéen, waaye def leen ay waaso ngir bëgg nu xamante. Waaye misaanu tafaadul nag bi nga xamante ni moom la suñu Borom di natte, loolu ragal Yàlla la. Gënantewul ci deret, gënantewul ci judd, waaye ci ak ragal Yàlla la ñuy gënante. Waaye teewul nag suñu Borom askane lañu ci ay xeet. Loolu yi jamono laaj nu war di ci waxtaan ngir gën koo mën a jokk. Moo taxoon ki Yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam ni na ngeen jàng seenu bokk ndax ngeen man koo jokk. Kon bokk gi buñ ko xamul, li nu ci suñ Borom digal ci sàmm ko ak dundal ko ak jokk ko, duñ ko man. Moo tax daje yii di daje yu am solo yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel, lu nit tabja tabje war caa mën a wuy ji ndax mën a jooxe santaane suñ Borom boobu yi tabaraka wa taala. Doon daje yu am solo nag yoo xamante ni bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ne ni manees na cee liggéeyal lislaam ci dajale nit ñi. Waaye nag faaw ñu bàyyi xel ni Noon boobu yi nga xam ne moom lañu suñu borom booleel, muy Iblis, doonu bàyyi mukk nu daje te xajamalu ko. Waxtu wu ci nekk ci lu nu tasaare ci lay xëy, ci lay gont. Ba tax na lépp loo fent ngir jaamoo ko Yàlla, dana ci dugal loxoom xajamal ko ba mujj folklore rek lay dundal. Te bu boobaa nag deetu am njariñ. Te lu neex a dégg lay doon. Daje yii ñuy def, liñ ci jublu mooy dajale bokk gi, ñu xamante, mën a amante, mën a dimbalante. Waaye boo seetloo ba ci biir doxin wi nga xamante ne ni ci la ñuy puus jëmale ca, daanaka boo koy xoolaat ba mu yàgg da nga naan ndax jar na sax daje, ndax la ñuy gën a favoriser mooy togg lekk naan. Waaye luy tax nit ñi mën a xamante, luy tax nit ñi seenu jàppante mën a dëgër, daanaka ndaje yi doo ko ci dégg. Ba tax na saa yu daje amee fi mu doon nii, par ay kuréel ngay gis, kuréel gu xamante beru ci barab, kuréel gu xamante beru ci barab. Ñu ñëw te xamuñu fi kenn, dañuy wëndeelu rek ba ndaje mi tas ñu dem ñibbi. Loolu du am njariñ. Ginnaaw dañ fee daje ngir ni dundal ak bokk moo nu fi dajale, dañuy delluwaat ca joxoñ ba, muy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni na ngeen jàng seenu bokk. Ak bokk ñi ko xam ñoo ko war di waxtaane, te mooy mag ñi ñu xam cosaanul bokk gi, ñoo koy tàmbalee ca fa seenu xam-xam toll, ca maam ma di ko tudd, gone yi di ko dégg, ñuy tudd njaboot ga ca aju, gone yi di ko dégg, ñu di ko bind di ko fi bàyyi, gone yi di ko mën di nafar di xam tracé bi fan la jóge ba agsi ci ñoom. Waaye su loolu amul, daje yi daanaka da ngay gis ni rek lu jamono fent la, waaye tuut ci kanam ñu bàyyi ko fentaat la ren, ndax xam-xam ba ca war a juddoo du ca ne. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nu xam ni mbokk sa boppa, koo xam sa mbokka, waaye mbokk moom sa boppa. Te ab cër du fob lu metti di ko teg ci moroomum cëram. Kon faaw nu jéem a xam li nu bokk, te sun borom digal nu nu sàmm ko, te dig nu ci ak pay. Loolu faaw ñu jéem koo xam. Day wax ni gerte yépp mbokk lañ, waaye ñaari kemb yi bokk xottu wuñ tëdd nag ñoo gën a bokk. Moo tax ñi nga xamante ni suñ borom da leen a boole ñu daje ci maam, war nañ koo jéem a jàng, jéem koo saytu ba mu leer nañ, ndax mooy tax gone yi xam ko. Te li ci jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy la newoon ca mag ña ci ngor ak diine, la newoon ci ñoom ci jom, la newoon ci ñoom ci mën a muñ ak woyof akuk yaatu, la newoon ci ñoom ak labiir ak mën a jaboote. Yooyu la ñuy boole téye bokk gi mën a dox. Ndax mag ñi fekkoon nañ fi ñaar, fekkoon nañ fi man ak tële, te yooyu naka jekk mook àdduna ñoo ànd. Fekkoon nañ fi am ak ñàkk, te yooyu naka jekk mook àdduna ñoo ànd. Waaye ñu xam ne wolof yi dañuy wax ne xaalis yàqul ak bokk, waaye fu bokk yàqoo xaalis fekke na ko. Jigéen itam yàqul ak bokk, waaye léeg-léeg danañ jouer ay rôle yoo xamante ni day tasaare ak bokk. Loolu itam faaw mu bokk ci yi nga xamante ne ni danañ ko jàngat ngir man ci am ay solution yoo xamante ne ni buñ fi jógee, li nu sun borom digal ci bokk gi danañ ko mën a dundal ni ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nga gis ni kon léeg-léeg nag wolof day wax te xëy na du bàyyi xel li muy wax. Mooy wolof yi dañuy wax ni fu ndox daan taa, boo demee fekk fa tepp teppal. Su ko wolof di wax day kañu, Maam dalay xam ne la baax jeexagut, baax a ngi des ba léegi. Ma ne loolu tiitaange la nu war a jural ku xam tepp-teppal, xam ni fajul aw mar, raxasut bool, te day tilimali sër, te ci ngiis la jëm. Loolu mooy lu baax a ngi wàññiku, lu baax a ngi wàññiku, ndax ginnaaw ci tepp teppal la toll. Fu baax daan ne nëga ni soo fa demee da ngaa war a xuus. Sëñ Moussa daa wax ni fu lu baax ne ku baax ko fa yóbbu, waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. Kon mel na maama nu fi dajale ñun ñëpp, bu maam moomu amul woon sunu am dana am jeexital. Kon la ñuy tàgge maam mooma ci mbaax ak diine, buñ ko yoroon ñun ñëpp di ko dund, booba la dund gi dàq, booba lay gën a neex. Waaye daa am lu manqué lu bare bare. Wala fi itam di wax ni fu mag ñi jeexe fa la ak bokk di yem. Loolu itam tiitaange la, ndax Sëñ Tuubaa nee na fu ak bokk yem fa la lu baax di yem, fu ak bokk yem fa la lu baax di yem. Loolu itam war naa tax nu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci joxoñ boobu yi nga xamante ne ni moom la nu suñ boroom joxoñ ci taxawaay ci bokk yooyu. Maam yi ñu am nag dañ leen a ameel ak bor, te mooy suñu wéetee di leen ñaanal, suñu wéttalikoo di leen waxtaane, ndax seenu gent lañ dëkkee, di dund ci seen barke, di sagu ci seenub liggéey. Ñooñu ameel nañ leen bor, ndax toujours day wax ni buntu kër boo fi mën a dem nit ñu xam fa leen suñ borom joxoñoon, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, ñu aw ca diggu yoon wa. Doonoon it nit ñoo xamee bàyyi woon nañ xel àdduna, li muy ñàkk ñàkk solo teewul bàyyi woon nañ ko xel, taxu leen woon a jóg nag, waaye teewul nag la leen ci suñ borom may ñu war koo jariñoo, téye woon nañ bu baax a baax. Te misaal mi rek mooy li maam ñoom am fii ci suuf, ñun ñi bokk ci famille bi buñ daje woon dajale suñuy bien mën ñu ko jënd actuellement, mën ñu ko jënd, te ñoom ba jamono naqaree lañ ko lijjanti. Kon mag ñeenu man ñoo nu ëpp yitte. Toujours danaa koy wax ni la wagg ya doon ruuj borom tracteur yi mënaguñ koo bay, la fas ya doon ràmbal ba léegi borom tracteur yi mënaguñ ko, borom pasero yi mënaguñ koo dajal. Kon fan la njàmbaar gi ne? Mag ñi gopp lañ yoroon, larmet ak i ngoos-ngoos yor ci seen njaboot. Ñun am nañu jumtukaay, waaye ba léegi defaguñ dara. Muy dañoo yëngutu waaye doxunu, yëngu nañ nag, yëngu nañ foo toll di dégg sunub yëngutu, waaye doxunu. Yëngutu ak dox nag bokkul. Moo tax faw ñu delluwaat ci joxoñ boobu yi nga xamante ne ni moom la mag ñi doon joxoñ. Mag ñi nag, ki Yàlla yónni moom lañ dégg ab wooteem, topp ab joxoñam. Kookii moo wax ni ku dagg ak bokk doo dem àjjana. Ak bokk nag mëneesu su ko yàq, mënees na koo ñaawal nag, waaye mëneesu su ko yàq. Dégg gu ma ñenn ñaar ñu ni ñoo bokkoon ndey ak baay waaye bokkatuñ ko ndax dañoo juboowul, wala diw ak diw bokkatuñ nangam ndax seen diggante daa neexul moo tax bokkatuñ ko. Mën nañ koo ñaawal nag ba kenn du tudd sa morom, waaye mën ñu koo yàq. Kon am na fu Yàlla bëggoon ñu teg fa suñ tànk, mooy nu doon jenn jëmm. Ki mu yónni ci ñun moo nu ko leeral. Yonent bi moo wax ni da ngeen di mel ni jenn jëmm. Jenn jëmm nag cër yëpp ca la nekk, waaye cër yooyu ci nekk lépp lu laal benn cër, jëmm jëpp ko yëgandoo. Loolu mooy ak bokk. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni bokk dañuy bokk xalaat, bokk yéene, bokk li ñu am. Suñ ko defee bokk ga dana ratax. Bokk xalaat nag mënta am te duñ daje. Li fekk duñu daje, di am ay daje, di daje di waxtaan, duñu bokk xalaat. Li nu am itam faaw ñu nangu koo bokk, muy li nu suñ borom wërsëgale. Bokk goo dem suñ borom am na ca koo xamante ne nii La ko suñ borom jox, bu ko nangoo bokk ak bokk ya, tumuranke dana fa jóge. Waaye ndax xame nañ ko noonu? Ndax amul fenn foo xamante ne ni suñ borom dafa àddu ne la dimbalil sa mbokk mi néew doole, jox ko wàllam ci li ma la jox la wax, wa aati sal xurba xaqa, jox ko wàllam ci li ma la jox. Koo xam ne ab soppeer regg na la, buñ la taajalee ak man dañ laa tibbaateloo, waaye kenn denculoowu la ko. Kon mat naa bàyyi xel ci bokk li nu am. Nga gis ni kon suñu dundee ni jëmm di dunde, lu xew ci bokk yi ñun ñëpp a ko yëgandoo, te loolu la ñu digal. Ndax jëmm ay cër ci nekk, cër yi bokkuñu lu ñuy jariñ ci jëmm ji, waaye amul bu ci amul njariñ nag. Ba ci kawar gi gën a tuuti te sax ci sa kaw yaram, boo ko bëggoon a sempi ndax jàpp ni bokku ci, boo ko xëccee dana am lu la wax ne la ci la bokk, mooy da nga ko bàyyiwaat. Ba tey liy dee ci we sax, boo jàppoon ni bokku ci, amul njariñ, ba nga bëgg ko dindi, bu sa yaram xesanee ngay xam ni baax na ci, ndax boo jëloon sa conco di ko bomb foofu lay def, waaye xesan sa du dañ. Loolee dee ci we moo ko mën a wokk ba xesan sa dañ. Kon ci jëmm jël bokk, am na ci njariñ. Loolu itam faw nu bàyyi xel joxoñ bi nu sunu borom joxoñ. Kon da nga gis ni li ëpp ci li tasaare sunu bokk mooy ñàkk a bokkoo. Bokk gi dañ koy wax, waaye ñàkk a bokkoo gi bokk na ci li nga xamante ne ni moo nu indil jafe-jafe. Te yooyu mooy bi ñu man ak mën a di ganesee. Ñi man jàpp ni liñ yor ñoo ko moom, lu leen neex lañ koy def, bàyyiwuñ xel ñi néew doole ci bokk yi, te deret ji jenn la. Bu ko defee ñee wéeg seen ngor, bàyyi la ak la nga am, xame baa fay des, waaye ak bokk detu fa nekk. Te loolu bari na, yaatu na trop. Seetaanante bi itam bari na, mooy ku ci am jafe-jafe yow rek yaa cay nekk di kostu kosti ba keroog suñu borom di dikk ak coobareem, waaye ñaare doo gis ku la ci dimbali. Da ngay am jafe-jafe sax wax ko mbokk mun la loolu du problème, fekk wax na dëgg, mooy da koo deful problème am moo tax mun la du problème, moom du problème am, yow sa problème la. Loolu itam dana indi jafe-jafe ci bokk yi. Ñu gis ni itam ni li ñuy daj ngir ànd ak jàmbur yi, suñ ko dajee ci suñ biiru bokk mën a ànd. Wolof nag day wax ni ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ca boroom. Waaye da ngay gis baat bi wolof da koo yàq, nit ñi ànd la ñuy wax, dañuy ku wàcc sab ànd, ab ànd kenn du ca toog, ànd bu def doom bu tàng kenn du ca toog, ab ànd la ñuy wax. Ku wàcc sab ànd, ñi nga waroon a àndal say bokk nga wàcc leen fa, dem ci àndu jàmbur, boo demee da nga leen fekk ñoom ñu ànd. Baatu wolof la, moo tax ñu war a mat a bàyyi xel bu baax a baax. Te nit mënta am lu gën a rëy ay bokkam, nit mënta am lu gën a foor ay bokkam, mënu leen a ëpple ba ëpp leen. Te mag ñi xamoon nañ ko bu baax a baax a baax, ba taxoon na ñu bàyyi woon ko xel ci faggul seen njaboot bokk yu baax. Dafa am benn xakim bu doon labiré doomam, bëgg mu jàng àdduna, waaye mu jaare ko ci aw fasu naaru góor, ni ko dama bëgg nga dem ci fasu naaru góor mu jàngal la àdduna. Soo ko dee wax nag, gone yu ndaw yi dañ naan fasu naaru góor nu muy jàngale nit àdduna, fekk mag ñi dañuy bañ a tooñ. Moo tax bu ñuy wax dara di ko jaare ci ay bukkee ki lëg, di ko jaare ci ay mala ngir bañ a tooñ. Kooku bu ñu demee ci fasu naaru góor ni ko sama baay mi fi yebal daa bëgg nga jàngal ma àdduna, dañu ko sa baay li ma dal lay bañ mu dal la. Nee na xale bi ni ko yow lu la dal? Mu ni ko berkelle sama dooma, ku ko gis sam xel dem ci man, man rek la niru te moom ëpp doole, waaye bu nu boole woon dañu jaay maag moom maa koy ëpp njëg. Xale bi ni ko loolu lu ko waral? Mu ni ko dama ko séqut ak sama nawle moo tax. Ni ko sa baay daa bëgg lépp luy def ci àdduna nga séq kook sab nawle. Mbokk yi, nawle am na solo trop.
Loolu mag ñi doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nawle bokk doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax bokkoon na ci jumtukaay yi mag ñi doon sàmme ak bokk, mooy boo bëggee samp kër, kër ndey, kër baay, xame ju yàgg ja nga xamante ne ni doo leen laajte, duñ la laajte, xame jooje lañ defoon ay bokk. Waaye kër ndey, kër baay moom sa bopp, boo ci amee doom sa bopp nga jur. Xame ju yàgg ja itam nag nga xamante ni say nawle lañ, soo ca amee doom it doo ci am loo ciy sikk. Waaye li yées nag mooy takk koo xamante ne ni yaay mujj ku doon ab géwélam, maam takk jigéen ba pare wëlbati ku doon ab géwélam, nga xam ne ki nga takk yow dong yaa ko xam, sa biiru bokk kenn xamu ko ci. Foo mën a dem yooyu doon ab géwélam, yow ay présenté ba sonn te tax ñu xam ko. Ñu baax lañ, barab sàngam lañ dëkk, nii lañ mel, nii nangam ak nangam, daanaka foo dem ci présenté ngay dëkk. Mag ñi doon nañ daw loola bu baax a baax, te buum yooyu lañ ko wutaloon, doon ko ko ñawee. Nga gis ni itam ni bokk na ci mag ñi buum yi ñu doon takke ak bokk mooy nangu kilifteef, nangu itam dogalub suñu borom ci ni mu nase ak bokk te mu dëppoo ak suñu aada. Nañ delluwaat ci Sëñ Tuubaa. Suñu delloo ci Sëñ Tuubaa, ñu xool ko cër bi mu jox ay bokkam ak ni mu leen nangulee séddale suñu borom boobu mu séddale. Dañu dafa am bis sëñ Mbàkke Buso ñaw lu garam bu perkal sol ko ak sëñ Balla. Bi ñëwee sëñ bi ni leen: yéen dafa mel ni da ngeen a soppi ak col. Ñu ni ko waaw, mun ni dem leen indil ma yummit ja lañ summi te sol lu bees li nañ ko ko indil, ngir rek xamal leen ni leen yi dogal suñu borom bi mu dogal ci suñ biiru bokk gi nangu naa ko, mooy ñoom ñoo ko war a wodd ndax ay doomi nijaayam lañ. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni itam ni bu ñu delloo xool ci mbindum Sëñ Tuubaa, suy bindu leetar sëñ Mor Jaara, al aqul kabir lay wax, sama mag. Nii sëñ Fall daan def bu ne sëñ Musaa mu ni sama mag ju baax ji, mooy nangu naa dogal bi suñ borom dogal ci ñun. Loolu dañuy feeñ ci mbindum Sëñ Tuubaa. Bu daan bind day bind al aqul kabir ba pare def Muhammad, Muhammad Jaara. Buy bind maam Cerno itam da ngay gis ni noonu lay def, mooy day bind al aqu saxiir Ibrahim, mooy sama rakk. Buy bind sëñ Mbàkke Buso day boole sama doomi nijaay ak sama doomi bàjjan. Loolu da nga gis ni li tax ma di ko junji mooy baat yooyu jamono da ko fay bëgg a jëlee. Muy société bi fi mu ne nii, booy wax ak ñoom, nit day wax ci baayam, doo xam sax ni baayam lay wax, ndax góor gi lay wax ak paa bi, ndekete baayam lay wax. Maam ruus naa wax baay, sama baay nangam ak nangam, ruus na ko wax. Bu dee wax yaayam it, mère bi lay wax ak soxna si, da ngay defe ne ab jàmbur la bu mu tajeel, ndekete yaayi boppam ji lay wax. Bu dee nijaayam moom sëñ bi rek lay wax, wala sax léeg-léeg ca tur wa lay jaar da koy sàllal. Maam rus naa wax ni kii sama nijaay nangam ak nangam. Te yooyu dafay newoon naka jekk mag ñi doon ko ñëwee bokk gi ngir man koo aar, man koo sange, muy kenn ku nekk nga xam li mu doon ci yow. Ndax bu ne nijaay mooy ne yaay, ne yaay la. Balaf bi, baat bi olof a koy répété di ko répété am yàgg mu naan nijaay, waaye ne yaay la, ne yaay day góor, kii di jigéen, moo tax nuy ne yaay. Bu dee baay mooy bàjjen, baay bu góor, bàjjen, baay bu jigéen, moo tax ñaan bàjjan, baay bu jigéen, baay bu jigéen, di ko répété mu yàgg mu naan bàjjan. Wolof bu yàggee day dagg, day dagg la ëpp solo ci tur wa, deetoo xam daanaka lu mu jubloo wax. Loolu moo indi yooyu. Waaye da nga gis ne mag ñi amoon nañ ay jumtukaay yoo xamante ne ni moom lañ doon nas ngir takke ko bokk gi. Li lay xamal ne la nag, képp ku sàggane say bokk doo am woy, te boo doxee tuuti danga ko xeeb, da nga xeeb sa bopp. Ndax li fekk yaa ngi man moom, fu la neex mën nga faa àkkee. Waaye bu tële xasee dikk moom, baat ba ñëpp di wax mooy anay bokkam, nañ ko delloowaat ci ay bokkam. Kon teeloon a jàpp bokk ya lu am solo la. Dañuy nettali ni dafa am benn teen bu ne ci ab dëkk boo xam ne dañoo am jamono joo xam ne saa yuñ ci dugalee ab goj ñu tekki baag bi, saa yuñ ci dugalee rek ñu tekki ba. Waa dëkk bi ñu teen bi raba ci ne, ndax saa yuñ ko ci dugalee rek ñu tekki ko, ndeke goloo ci daanu, buñ ci dugalee kii rek mu tekki ko.
Léegi ñu bëgg ci dëkk bi ku ci dugg, gone dëkk bépp lànk nañ. Koo wax mun la duma ci dugg. Waaye am na benn doxandéem bu fi nekk boo xamante ni nii ci dëkk yi wër dëkk bi la dëkk. Waaye dañu leen man mën naa cee dugg, am naaw fitam. Waaye goj bi may dugal moom sama mbokk da ciy jàpp, bu ci jàpput duma ci dugg. Waa dëkk ba ni ko noonu mën na noo wecc say bokk, ba nga fi nekkee ba léegi ci ñun nga ne, mën nañ koo wecc. Mun leen duma ko def. Tegtal leen seen dëkk, ñu dem jëli fay nit indi, ñu ñëw ñu yoor ko, ñu jàpp ci goj bi. Bi waa ji duggee ci biir fekk ni golo ci daanu, mu takk buum gi, takk boppam ba mu dëgër, tungoom golo gi nag. Bi ñuy xëcc bopp golo gi jëkk a génn, waa dëkk bépp sànni buum nga daw, ni waxoon nañ leen ko, raba ci ne. Ay bokkam rek a jàpp ca goj ba, bu fa bokk yi ñëwuloon ca teen ba lay dee. Bu bokk yi ñëwuloon jàppoon ca koñ ba, ca teen ba lay dee. Ndax waa dëkk moom bi ñu seeni bopp golo bi moom ñoom ñëpp a daw ni waxoon nañ leen ko, raba ci ne. Wàcc buum nga dem seen yoon, mbokk ma rek a ci jàpp. Loolu mooy taxawaayu mbokk am. Yooyu dafa am solo trop. Waaye jamono dafa ñëw ngir xàjjale nu, jamono ñëw ngir tasaare nu. Maam jekk gi nga xamante ni moo nu dab te waajaluñ ko mooy li nu gaañ. Soo gisee suñ dëkk yi yëpp wéet, yenn yi tas, mooy ku jekk tuxu. Te ñaar rek a fi nekk, jekk ak jekkadi. Suñ fi bàyyee néew ju doole yi, néew ju doole yi duñ fi toog. Ku mën dara rek tuxu, ku mën dara tuxu, ñii nga Ndakaaru, ñii nga Tuuba. Léegi kañ la dëkk yi di xumb? Du xumb, parce que ñi fi waroon a toog di wéttalikoo ñi am doole, ñu leen di jox ci li ñu am, ñooñu ñoo dem. Moo tax dëkk yëpp ci nii rek lay mujj, gent rek lay mujj. Xëy na nag fi mu toll nii nga xamante ni nit ñaa ngi delloo siwaat seen xel, di delluwaat, di yeesalaat barab bi cosaan yi, di ca delluwaat, di ca dëkk, di ko dundalaat. Loolu mën naa delloowaat barab yi ca nañ nekke woon bu jëkk. Waaye jekk googu yi ñu nuyu te waajaloon ko, moo nu tàggale, moo nu tasaare, te yëguñu ko, bàyyiwuñ ko xel. Li tax mooy ñàkk dimbalante gi, xeebante gi, te dara waralu ko lu dul wuute ci wërsëg, waaye xeebante wuñ ci ab juddu. Loolu itam gaañ nañu bu baax a baax, feeñ na ci biir kër yi. Te loolu pour nga leeral ko, da ngay delluwaat ci àll bi, mag ñi niñ dëkke woon, kër gu ni xawit lañuy dagg, ay jarbaat ak i rak ak i doxandéem ñëpp daan ne ci biir. Fi ñu jëkk a wuute ak mag ñi rek mooy mag ñi seen njël ñoo ko daan séddalil seen bopp. Mooy kenn ku ne xam nañ wàccuwaayam, dawuñu ko bàyyi sax ci loxol jigéen ñi, ndax jigéen ñi moom kuñ mere buñ la tibbalee mu feeñ. Mag ñi ñoo daan tibbaateel seen bopp, seen njël ñoo ko daan tibbaateel seen bopp. Mooy njaboot yëpp ñoo leen boole jaboote. Xam nañu mag ñi benn cër lañ daan sédd, mooy këru mag goo ci dem benn jigéen la ñuy am boo xam moom lañ sédd seen njaboot. Ku wàcc ci kër ga kooka ko wàcc bi fi mag ñi ne. Ñun ak jekkanu dab ñu séddale. Boo ma amee ñetti soxna, ñetti jigéen laay am, kenn ku ne ma séddee ko kenn. Sama kër coow du fa jóg, ndax ka ma jëkkoon am kenn laa ko sédde woon, ñi ci des amuñu fa woonub cër, bu ñëwee du leen sédd. Saa yu ma ca dollee beneenub cër, bu kooku dikkee ca ëtt ba, bu taxawee, bu santee, am na kum xarab te moo ko ci jublu. Day wax ni maa ngi door a xam ne ab jeeg a ngi sëy ci biir kër gi, ndax ab cëram a ngi door a ñëw. Bu ko defee kee day tontu. Loolu day am ñagg-ñagg gu dox seen diggante goo xamante ne ni relation biñ bëgg mu am seen diggante du am. Dañuy dàndante nii rek, àndu béjjën la ñuy ànd. Te loolu am na, te noo ko def, te ak yekk rek nu ko yóbbee. Te noonu yi mag ñu doon dundee ba léegi mën naa ne dara tàggalewuñu, ak jekk rek nu tàggale. Te loolu ñu bare bari duñ ko seetlu. Li ma doon wax sànq ci kër yi bi fi mag ñi nekkee, ni mu doone woon benn, ak bu mag ñi demee ni ñuy xàjjali ko, teel a wane ni mënantewul. Muy bari na kër yoo xamante ni miraas a ko tas, kenn du tudd sa morom.
Te ba fa mag may nekk, lenn njëla fa ne ca ëtt ba la ñuy daje. Waaye bam demee, ay miir a dox suñu diggante. Koo ci laaj moroomam mun la gëj naa koo gis, te miir a dox seen diggante. Te ñu jégaloon leen ñu ànd, ñu xàjjali ko ndax ay man-man, mooy ku ne bëgg a wan sa moroom ni ko nii laa mane. Te ñu jégaloon nu ñu ànd. Nga gis ni ci lu gën a jege, da ngay dugg ci biir kër, gis njaboot gu fa ne, boo xam ñoo bokk wenn waajuru góor ak wenn waajuru jigéen, tàggalikoo nañ bu yàgg te yëguñu. Mooy loi bay dox ci biir kër ga, ku sa soxna ay yaa koy jox dépense. Suñ kër yëpp mbooloo fa ne. Loolu ak tàggalikoo la, ndax Yàlla mi séddale tolloolewut, man-man yu tolloolewut. Kër goo dem gëléem ya bari na, waaye genn tukkal la fay nekk. Tukkal nag ŋaax yu bari du ko tee sëf. Même bu fekkente ne ni bëgg ngaa jël say responsabilité sax, léeg-léeg soxna si la Yàlla booleel moo la ca dul dimbali. Te am na noo xam ne boo ko toppee, ña ca des danañ xaj ci biir kër ga, ndax da leen di wan ni leen kër gi sama borom kër a fii teg ndawal, luñ fi def moo koy def. Te fekk jaar gi muy jaar ci loxo ma tax mu xam ko, te waru ko woon a xam, kumpam la waroon doon. Loolu ak tàggalikoo la, ndax njaboot gi kii day man, kii man tuuti, kii daanaka day débrouiller. Seeni dépense buñ ko taajee du bokk, te jigéen ñi duñ muñulante lu toll ni day delluwee. Ki nga xam ne mën naa joxe dépense su 1000 par jour, ak ki nga xam ne 3000 la mën am, ak koo xam ne léeg-léeg sax journée bi du ko xaw a mën a lijjanti, te ñoom ñëpp ñu doon di jeeg di wujje ci biir kër gi, wax dëgg Yàlla la ñuy taaj du bokk. Su yàggee ka ca gën a néew doole mooy jëkk a toxu. Bu ko defee dañ naan jigéen a ko jiital, moom kat jabaram a ko jiital, fekk jabaram jiitalu ko, ay bokkam a ko dimbaliwul, ñoo ko jàppalewul. Loolu jafe-jafe la. Même day feeñ ci tabaski yi, kenn ku ne day jëndum xar indi yow. Kee xarum 300 000 lay jënd, kee xarum 150 000 lay jënd, kee xarum 65 000 lay jënd. Borom 65 000 yi moom bokkut ci feet gi, jënd na waaye bokkut ci feet gi, te mën naam sax mooy tawub kër gi, waaye bokkut. Te ñàkk boole suñuy doole moo tax loolu dal ko. Nde bi fi bàyyi di nekk moom demewut noonu, te moo doon boole njaboot gi. Yooyu jafe-jafe la. Même buñ waree ànd dem ci xew fi mu ne nii, jeeg ji duñu ànd, parce que ki man li muy xottil soxna bokkut ak ki mënut li muy xottil. Suñ waree génn, ku jekk dem lay doon, ku jekk dem, waaye duñu ànd parce que comportement yi moo wuute. Xoolal mag ñi solution bañ ko réglé woon, foo mos a seen seeni soxna da nga ko xàmmee, ndax ñooy bokk lu ñu sol. Du caagi ni dañoo amut woon lu ñu leen solal, amoon nañ lu ñu leen solal, waaye dañoo bëggoon ñu ànd, moo tax ñu tënk leen ci genn buum. Gis nga daayira yi jigéen ñi fi mu ne nii, bu ñu leen bàyyee lu waaye am sol, léegi daayira bi tas. Te ni rek la ñuy exiger, mais buñ bàyyee ko lu waay neex waay mu sol, léegi nga gis ñoo xam ne deetuñu ñëw. Parce que da nga gis koo xam ne day takk ba wàññi di maye, sol lu seer, dikk di leen ko jaay. Man ma sol lu woyof ba pare bokk ci bokk yi, yor deret ji, am sañ-sañu wax, mais deetuma nangoo feeñ. Bu yàggee damay toog, su ma toogee sama njaboot toog. Loolu du indi ab ànd. Te yooyu day jouer ci biir kër yi. Léegi néeg boo dugg télé la, kenn ku ci nekk boo duggee sa biir néeg, yaag sa soxna ak say doom, même say doom buñ génnee seenum néeg dem ci seen néeg yi ñu taqaloon di fa seetaani télé, buñ ñëwee da nga leen di yedd. Waaw, néeg bi daa mel ni télé néewu ci, ngeen topp néeg jàmbur yi fu ne ngeen dugg ci. Yow yëgoo woon ni kër gi ab jàmbur nga ci. Loolu dafay jouer lu bare bari ci nekkinu njaboot gi ci biir kër gi, ndax daf leen di tàqale te duñ ko yëg, te yooyu jafe-jafe la. Dem ba àgg ci fecc firi ab sëy boo xamante ne bañ koy takk fekki woo. Léeg-léeg nga gis gone yi fi mu ne ku ci jóge ci àll bi dem réew ma, suñ borom ma ne ko gan, mu tabax Tuubaa kër wala Ndakaaru, ñëw ni baayam da ngay toxu, baay bi ni ko man du ma dem, mu yóbbu yaayam. Ndax noonu la war a demee? Sëy boo xam ne fekki woo bañ koy tas, man mën a tax nga firi ko.
Bàyyi góor gi muy tumuranke, nga dem yóbbu sa yaay mu ànd ak yow ndax sa wërsëg. Moo tax du dem, dañuy dem tuuti taal ba fay, mbaa mu am i jafe-jafe, te dara waralu ko lu dul man gi dañ ko organisé wul. Loolu jafe-jafe la boo xamante ni mi ngi am. Nga gis ni yooyu yëpp mag ñi réglé woon nañ. Mooy seen kër da daan am kilifa boo xam ne moo yor baatub askan wi. Famille bi bokk, ka mag ca famille ba moo yor baat ba. Kenn amul droit dogal te ak siwoo ba ci moom. Luñ la mën a wax ci sa biir njabootu bopp, bala nga caa àddu da ngaa gisee kilifa ak njaboot gi. Léegi ñun kenn ku nekk yaay sa kilifa ak bopp. Biñ xaree ba kenn ku ne yaay sa kilifa ak bopp, booba lan ñàkk baat ñun itam ci suñu biiri kër. Ku ko weddi xoolal fii sab xarit nga naa ko danaa la may sama doom. Soo demee doom jaay lànk, moo la naan papa man sama baat raw na ma, am na ku mu waxal ba pare te yow yëgoo ci dara, mooy amoo baat. Te loolu mi ngi am. Nga gis kon mag ñi nangu kilifteef gi nga xamante ni suñ borom séddaloo nañ luñ bari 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 at, nangu woon nañ kilifteef. Moo tax daanañ toog léeg-léeg ba guddi ñu dem ci kër jële fa nit yóbbu ko barab sàngam. Loolu moom fi mu doon ni mënatul, jafe na trop. Daanañ xool ci bokk yi koo xamante ni góor la, waaye wóor na leen buñ ko taxawut du am soxna, ñu yable ci barab jële fa nit indi ko. Loolu daana am. Fi mu toll ni loolu jafe na. Fi mu toll ni gone yi ku ci bëgg soxna, boo waxtaanee ak sa yaay lam lay jëkka la mooy ndax am nga xaalis bu ma rusloo sama biiri nawle laa ne sa yaay ji lu jur moo lay wax loolu. Kon ana taxawaay bi mag ñi doon taxaw démb? Ana responsabilité bi ñu doon jël? Ñu daan dimbalante itam ci kaw sutura ak teraanga ak mat. Mooy seen kër yu mag yi yëpp, kër goo ci mos a dem am na buntu gannaaw. Ndimbal lu ñuy génne fa lañ koy génne ngir suturaal ko. Ñaata yoon lañ yeewi seenum xar dem tuddale ko seenum nawle boo xamante ni am nam tudd te mënul ca dara. Ñaata yoon lañ wogganti mbalaan moo xam ne buñ ko woggantil woon sa mbalaanum sutura xotti ko. Ñaata yoon lañ dagg ci buumi gàcce yoo xam ne kenn du ko xam, ñañ ko séqal ñooy wëlbatikuwaat di ko nettali. Nga naan loolu da yëguma woon ni paa bi def na ko. Bis bu set ñu nettali la ci maam ñoom loo xamante ni ka la koy nettali kenn ci njaboot gi du ko xam, ndax ñoom lañ ko jëflante loon. Nun li ñuy def lépp dañ koy siiwal, lépp lu ñuy def rek dañ koy siiwal. Su ma dee dimbali nit, sama soxna laa koy jox mu joxal la ko, boole ko dama koy wax li la tax a jóg. Bokk yi dañ maa sonal laa koy wax, waxtu wu ci ne ñu ngi kar kar di laaj ndimbal ni nangam ak nangam, mais li joxal ma ko diw. Te mën naam diw moomee boo ëllëgee ba ma fanaanee àll moo war a wut sama njaboot, waaye bis ba ma fanaanee àll bu dikkee njaboot gi dañuy lànk. Lu tax? Mooy néew doole gi lañ xam, bañ ñu deret ji, néew doole gi lañ xam. Te loolu mi ngi am, te dara war lu ko lu dul adduna moo nu këf. Lu fees rek lañ bëgg. Même jigéen ñi fi mu doon ni ku ci may sa xarit dara wala sa mbokk mu la seet si woon bay ñibbi, au lieu que nga jox ko ci biir néeg ba wala nga làq ko ci sa garam bu gunge ko ba mu sori nga jox ko ko, da ngay bàyyi ba mu tolloog digg ëtt ba ñëpp toog nga jox ko ne ko lii kan mën nga ko féexloo. Fu mu ko solati ay doom, say doom xam ni seen yaay ko mayam. Te mag ñi dañ ko daan nëbb, seen biir mbubb lañ ko daan nëbb ba génn ba gunge la ba sori jox la ko. Ku ko mën a gisit day jàpp ni da ngeen a bokk la rek, mais am na lu ñu doon daw. Yu mel noonu daf daan am, mag ñi di ci taxaw taxawaay bu am njariñ. Boole ko daawuñu nangu ku leen wax ci seen mbokk lu dul noonu. Mel na mag mosu koo nangu. Loo ko wax ci mbokkam ci lu dul noonu dana la du diw mukk, du moom. Ba keroog mu doon mooma mun la ah kon di diw bett na ma, wax dëgg Yàlla lii de xawma ko ci moom. Ñun booy tàmbali ñun la bul àggale, xam naa ni moom xiibaram ji mooy gis muy nem luñ ko tuumaal mooma, da nga cay dolli sax loo xam ne defu. Moo tax ni ñu bañ gëjee ragalante gannaaw la gannaaw gëj a set, ba nga gëjee sëgg doox leen saa yi bombal ma, booba la gannaaw gëj a set. Te mag ñi dañ ko daan lànk, dañ ko daan lànk. Te yàq googu dafa sar, dafa sar.
Baye Sëñ Njaay Gédé, da nga daan ñëw di tudd fa nit, bokkut ak moom dara de, waaye booy tàmbali mun la taxawal ma may la ci waar, nga taxaw mun la sàllaw buy naaw may naaw de. Àggaleel, doo àggale, fa ngay yem. Bu dee nun nag fi mu doon nii, maa lay wax ne la sawaay diw moom, diw moom rek laa lay wax, bu ko defee moom nga commencé pétard, ah diw nangam ak i nangam, diw nangam ak i nangam. Surtout xadara yi, maam daa am nit ñoo xam ne collecté information képp mooy seen liggéey. Suñ dikkee sëñ bi yëg nga diwa yii diw de ku ko ñaanal la bëgg, diw di ni mu sonne léegi, bu ko defee nga naan xaa ci koo xam ne yaa ko waroon a dimbali ba coonaam boobu du feeñ, mais ab coonaam ngay xaar ngir reetaan ko. Ndax loolu mooy ak njullit. Mbokk mu am soxla, soxla su tar, ñu limal ko ay bokk ni ko tee ngaa seeti diw wala diw, mu ni diw de sama mbokka, waaye wax dëgg Yàlla bu ma sañoon du ma xamal dara. Loolu lu ko gën a ñaaw ci bokk amul. Ci li ma la jox moo tax ak bokk faw ñi ko xam di ko waxtaane, mooy tax nu mën koo jokk. Faw ñi suñ borom defoon wërsëg mën ci dugal seen loxo. Faw itam nag ñi nga xam ne dañoo amuk jot di ko dox, ñëpp mënuñoo maasee dox ko, waaye am na ci ñu amuk jot ñoo xamante ni war nañ caa mën a wuutu ña ca des. Moo tax daje yii am solo. Ci gannaaw buñ ko valoriser, bañ ko def daje folklore nii rek, daje togg lekk dem, kenn ku ci ne naan ndajem famille ma neex na, añ bañ fa togg nangam ak na, loolu rek la ñuy waxtaane. Colug diw ga gis nga ko, diw de ba mu solo ba génn ca baas ba nangam ak nangam, yooyu amul sens. Li am sens mooy na mag ñi daje bind bokk gi, bàyyil ko fi gone yi, mu doon cëslaay lu dëgër loo xamante ni danañ ko mën a sukkandikoo ngir mën koo sàmm mu jëm ci kanam. Na bokk yi daje, nañuy jéem a càmbar ci seen biir ñi ci xaw a naqari ko tey mën koo saafara, ñu ci dox. Ak bokk day ñaw mais du tàggale. Nañu xool jigéen ñi bu baax a baax, bunt yi ñuy dugg, ndax fa lañ war a dugg wala waruñu fa dugg. Saa yoo jëggaanee jabar, jëggaani nga jikko ju bees joo xamante ni tàbbal nga ko ci biir bokk yi. Bu yàggee léegi dana am jikko yu feeñ yoo xamante ni kenn du ko mën a supporter, te loolu rek moo koy waral. Kon faawu mag ñi di xool gone yi war a jóg, nuñ leen di orienté. Te lu yomb la, mag ñi bu njëkk dañ lay programmer, bala ngaa programmer ñu programmer la. Léegi nag da ngay bàyyi gone ba mu programmer ba pare nga door ko wax sa programme, mun laa non dama am programme de man nangam ak nangam. Mag ñi nag gis nga boo gisee ñu daan ndékkee ci seen biir néeg, nga xam ne waa kër gi ñëpp fa la ñuy ñëw, kenn ku ne ñu xelli kaasu café jox la, dagg morso mburu wala tibb miskit jox la, ñu ngi lay xool di la observer ba xam noo fanaane. Su sa yaram neexut danañ ko xam, su fekkente ne ni da ngaa fanaane wér itam danañ ko xam. Foofee lañ lay programmer. Diw takkal sareet bi dem marché, diw takkal sareet bi jël lii yóbbu ko ca tool ya, diw àndal ak diw dem barab sàngam. Bala ngaa programme ñu programme la. Léegi da ngay ne ci biir kër gi nekk fa ak say doom, duñ xëy nuy si la, doo xam ci ñoom dara. Léeg-léeg danañ feebar ñaari fan sax doo ko yëg, te nga ni yow kilifa kër gi. Mooy am na manquement yu bare bari yoo xamante ni mi ngi am. Nga gis ni mag ñi fu dayab rafetal doon àgg, àggoon nañ fa. Bu nawet musaan jeex, ñu ci bari dañuy takk seeti bokk yi ñu gëj a seet, dem ci njaal yi, fenn fu ci nekk ñu dem fa xool bokk gi. Bu nit faatoo, bokk yaa fay daje, saytu njaboot ga, saytu ki dem, xool mbiram, am kuñ ko dénk ci njaboot gi. Su fekkente ni mën nañ koo tofal léegi, ñu daal koy tofal. Bu ñu ko mënta tofal, ñu jàpp 3 fan yi wala ñu jàpp 8 fan yi mbaa 40 fan yi. Mooy faaw kilifa askan wi daje ba xam jigéen ñi fi nekk ci loxoy ku ñuy ne, njaboot gi fi nekk te toll ci jàng ci loxoy kan la ñuy nekk, ñi fi toll te war a dem kër kuñ leen di jox, jigéen ñi buñ muree kan ak kan leen di jël. Loolu lépp dañ ko daan programme. Léegi kenn yoratu dara, benn responsabilité kenn yoratu. Kenn ku ci nekk sa responsabilité yaa ko yoral sa bopp. Saa yu la neexee ngay joxe sa kàddu, amul koo ciy sóoraale. Loolu matoon naa bàyyi xel bu baax a baax.
Mag ñi liñ doon am, lim doon néew néew bokkoon nañ, lim doon néew néew bokkoon nañ. Bari na nag ñoo xamante ne ni comprendre luñ mag ñi, ba tax na léeg-léeg dañuy defee ni mag ñi li ñuy def dañ koo tegut ci diine, fekk ankay diine la sa xama ci àggut. Waaye ñu social lañ. Xool ko rek ci tabaski, buñ daan génne tànk, seenub jigéen lañ koy sarax. Seenub jigéen ba nekk ca barab sàngam di fa sëy te néew doole, moom lañ koy sarax ngir mu mottali kooko. Fàllari ji bàyyi lañ koy sarax. Du ay cër yu ñuy séddale de, xam nañ ni tabaski kenn du ko séddale, waaye sañ nga caa sarxe, sañ nga caa maye, jaay la nanguwut. Sa soxna suñ ko yónnee nag, ginnaaw kooku mooy njëkkeem, moom tànkum njëkke dong la ko mën a di tudde, ndax at mu jot ñu génne ko yët ko kooku. Waaye sarax la boo xam ne ndee su ko siiwal, pas-pas ba sarax la, te loolu rek lañ ci jublu woon. Bàyyi day toll foo xam ne day néew doole, ndax soxna yi mu yoroon yëpp seeni doom màgg na, kenn ku ne beroog sa yaay, ñu wutal bàyyi xale boo xam ne moo koy toppatoo. Kooku bu ca ku ne dugalul loxoom, kooku du fa toog. Boo demee fi mu doon nii ci cérémonie yi fi mu doon nii, da ngay gis magum jëmm mu ñëw kilifa, gone yi yëpp kenn ku ne toog aj say tànk di log logal say tànk, doo may kenn mu toog. Dañ naan nañ ko wutal fu mu toog, maam day taxaw ba keroog ñuy am sees buñ ko tegal mu toog. Te ay gone toog yoo xamante ni waxuma la seen baay, waaye yaa mag seen maam. Yooyu ay yàqu-yàqu la yoo xam ñu ngi koy seetaan ndànk-ndànk muy am. Loolu nag daje famille yi loolu la war di daje, di ci waxtaan, di xool nan la ñuy fexe ba li fi mag ñi bàyyi woon ñu téye ko, jikko yu rafet yi fi mag ñi yoroon nuñ koy sàmmee, woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore ak dégg ndigal. Yii mooy jikkoy sang yi nga xamante ni mag ñi moom lañ gànnaayoo woon. Te mag ñi liñ jumtukaay yi ñu yoroon yóbbu wuñ ko, lañ amee ci liggéey ba lañ yóbbu. Gisaguma ab ouvrier bu faatu ñu boole kooki bagaasam robaale ko. Wa ama ma yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Liy jariñ nit ñi fii lañ koy baax, ndax kenn soxlawu ko fële. Kon ay jumtukaay ngi fi, noo war a seetaat sunu toogin, xool fi nu suñ borom joxoñ ñu teg fa suñ tànk, xool mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi newoon, fi ñu doon dunde ak ni ñu doon dunde ak seeni bokk, ñu dunde ak ñoom noonu. Suñ ko defee, suñ borom mën na noo defal lu gën a kawe lam defaloon mag ñi. Yàlla gën a baax ci démb, te nee na inna kazalika najzil muhsinina. Kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax. Bu ko defee, tomb bi may tëjee mooy bokki soxna yi laa koy wax, mooy ñu gën a góorgóorlu. Gis nga maam mii ñuy wax, soo ko gëstu woon, nday ja dub yaafuus, jàmbaar la. Góor ñu baax ñëpp, jigéen ñu baax ñi leen jur, waaye góor ñi demee na leen itam, jigéen ñi rek leen fi indi. Te sëñ Fallu daa waxoon ni jaww jaa ngi nii fees dell ki wàll yi, waaye ndey ju baax juñ mën a wàcc lañ gisatul. Kon jigéen ñi war nañoo takkaat seen digg te lànk loolu, muy delloowaat buum nga ca boy boy ba. Jigéen rek moo sañ a wàcc ci ëtt ni danaa fi jur lu mel ni borom kër gi mbaa lu ko gën. Jigéen rek ko sañ, jigéen képp ko sañ. Góor moo amul boobu sañ-sañ. Góor daal sañ na ni du ma takk ku ñaaw, moom góor sañ na ko, waaye doom ji mel nangam lay jur moom góor sañu. Bu la ci jigéen ñi dimbaliwul doo am. Kon la Sëñ Tuubaa doon wax ni li fi ne liggéeyum ndey mayewu ko, waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyut, war naa tax bu jigéen ñu góorgóorlu. Nee na li fi ne liggéeyum ndey mayewu ko, waaye duñ ko jox ku ndeyam liggéeyut. Am ku ñëw ci sëñ Baara doon ko laaj ni ko liggéeyum ndey ak ñaanu wàlli lu ci gën? Sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéeyut du tase wàlli ba mu di ko ñaanal. Sëñ laat ni ñaar ñu dégg, ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des, kañ koy jiñ war naa góorgóorlu. Te doom lu ci sikk ndey ja la ñuy wax. Doom fu mu rëqe ndey ja xam na ko, lu sikk ci doom rek ndey ja xam na ko, xam na fa mu ko topp. Parce que daa am loo xam ne dañ ko bëgg a woyofal te du woyof. Gis nga ab sëy, Yàlla négewu ko ëllëg. Bari na ci loo xam ne fii la koy lijjantee. Ku bëgg doom ju barkeel faw nga futti ko liggéey. Ndey ju nangu lañ daan wax, wala fi ñoo ko yàq ba naan liggéeyu ndey, liggéeyu ndey, ba ñenn ñi di ko weddi sax naan liggéeyu ndey amul. Liggéeyu ndey am na, te mooy ndey ju nangu. Soo xasee nangu, amatul lu lay naqari, luñ la teg nga dem, luñ la teg rek nga dem, xamatoo lu jaar. Mooy nangu rek.
Boo xasee nangu rek, loolu la teg nga def. Bu ko defee nag, liggéeyum ndey daa bari lu ci ump jigéen ñi. Liggéeyum ndey 30 weer képp la, mooy bi nga waneew lor ba doom ji fer. Loolu la doom jooju moom la ca topp, jeneen doom ja ca dese ko moom, moo tax doom yi di wuute. Waaye bu doon kër gii ci kër gi, togg togg, fóot, roote ak baleeg yooyu, kon doom yëpp war a bokk, ndax yaa leen jur te yaa ko doon def. Fi ñu wuute mooy diggante bi nga waneew lor ba doom ji fer. Sëñ Blaat daa wax ni doom bu nampee merom baayam, su baaxee lu Yàlla dogal la ci moom, waaye ndeyam faggulu ko dara ci lu baax. Te loolu du ay caaxaan. Cheikh Fall Baye góor da daan wax ni képp ku ma bokkal yenn benn jataay, ma wax la nu ndeyam doon sëyee. Te nee na du baatin du dara, bu la ko expliqué woon rek léegi nga xam ko, parce que da cay feeñ. Da ngay gis jigéen joo xamante ni mook waa koñ bi ñëpp am jàmm, ree xàqtaay dugal, waaye bu duggee ci biir néeg bi, mook sëriñam ci xeex la ñuy fanaan bët sa. Kooku da ngay def doom ji dana baax. Waa ëtt bi mun ñu koo seere. Su doom ji melee na ne dañ naan diw di jaaxal na moom de, ni njabootam gi mel ak ni mu sonn ci seen kër baay bi, daa am lu leen ump, daa am lu leen ump. Gis koo xamante ne ni fi mu doon nii, mook borom këram mburoog soow, waaye mook waa kër gi moom sequñ jàmm. Bu ko defee kenn ku ne di ko xool cati bët. Gis nga doom jooju bu juddoo, kenn mënu koo tee tedd, ndey ja daan nangu. Yooyu dafa mat a bàyyi xel. Gis nga njaboot gu seen ndey gàntu, mook sayu ga tax wu maxeeyam, bala ngaa xam ne mënta sàkket, nga samp say xer ba takk say laat ba tibb, boo xëccee findi feer nga dagg lay def. Bari na njaboot goo xam ne boo doon yëkkati lum néeg, jërut ngay wuti ko la ci wàllu, waaye bu yitte dikkee mënuñu ca dara. Seen ndey xam na fa mu leen topp. Faw jigéen ñi góorgóorlu soppi nekkin wi ci biir kër yi ak ñi leen Yàlla booleel. Suñ ko defut, jafe-jafe dana am. Danaa ci joxe misaal rek, jataay baa ngi bëgg ba dafa gudd. Ñaari mala yoo xamante ni dañ noo jege. Benn bi, jigéen ju jël ay jikkoom, loo jur dana barkeel. Beneen bi ci des, jigéen ju jël ay jikkoom, loo jur yaa ko yóbbe sa bopp. Muy xaj ak muus. Xaj ak muus. Xaj dañ ko yàq ci biir société bi. Ñun ñëpp day booy xas nit daa ko sa jikkoy xaj ji nga yor. Xaj benn jikko la yor bu bon, te mooy bañ gan. Kum xamut daal moom mënu ko support. Benn jikko boobu la am. Waaye yeneen jikko yi ci des moom, ci gor piir nga koy fekk. Gor piir laa la wax de, waxuma ay gorantu de, ndax nit ñi liñ jàppe ngor du loolu. Boo waxee ñaan ñaari gor ma jur ma ñetteel leen, loolu taxut a gore. Bu doon loolu kañe gor la, ñaari kañe dong ko séq. Ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw sa digganteeg sa borom, bañ a ñaaw sa digganteeg say nawle. Jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw. Te jom ji boo bëggee mu am njariñ, da nga koy jaay Yàlla, waaye boo ko jaayul Yàlla, perte nga. Bari na ñoo xam seen jom àdduna lañ ko jaay, waaye amul njariñ. Xaj wéet gore wéetuli ko gore, wéet gore wéetuli ko gore. Gis nga bu nee ci kër gi, du fàdd ab cooj, duñ teg ndawal mu dem ca, du la doxe gannaaw yam na. Bu fanaanee ci gétt ga, bu fa mbote juddoo du ko lekk, te ba fa sàcc dikkee mu jaay ko bakkanam. Su ca mënul dara mu toog fee di jooy. Jigéen ñi rôle yooyu lañu waroon a jouer ci biir kër yi, te lu jafe la. Xaj ku am wëllëre la, su àndoon ak borom dugg ci biir baas bi, booy boo borom gën cee ñaaw ay sér, gën ko cee bonle, waaye moo borom dong lay xool. Foo taxaw mu taxaw fa, su mënut foo taxaw mu taxaw fa, mu taxaw fa la di la xool. Boo génnee mbooloo mi suur na. Booy boo borom mi ganil ak borom mi pasoro ak borom mi milliardaire ne fi amut ñoom soxla. Jigéen noonu la war a sëyee, borom këram képp la war a teg bët. Mais da ngay gis ne jigéen ñi dem xew ba dikk toog ci ëtt ba, diw toilette tam ba na mel, diw de boo duggee néegam ba da ngay rus a toog comme panaal. Yow lay xamal ne la li la war dara nga ci deful. Message bi yaa ko moom, boo ko tontoo yaa ko moom, boo tontuwul yaa ko moom. Nga xool moom fi mu ko ne rab bu am wëllëre la. Gis nga bu ngeen àndee bu dem ba ci àll ba nga wéradi, sewet lay tëdd, du dem bàyyi la. Su tëraay bi yàggee mu daw ñëw ci kër gi, bu gisee ku mu àndal dana àndaat ak yow ba wan la fi nga tëdd. Bari na sëy yu tas yoo xamante ni néew doole ko tas, waaye ca njëlbeen nga neexoon na. Jigéen ñi moom boo mënee 10 di def 10, bu subaa nga def 8, bu subaa nga def 7, nga dégg mu commencé xult, man lii xawma ko, xamuñu luy wàññi ko. Moo tax boo mënee 10 defal benn, boo lëgee nga dolli ca benn, di diggee ñett te yeex caa àgg muy yaakaar. Waaye luy wàññi ko moom mënuñu ko support.
Foofu la ne. Ku am wëlëre la fi mu ne ni bu la xasee miin, boo tuxu woon guddi yëgu ko, pàkk bi du fi jóg. Fii lay toog. Saa yoo jaaree ci pàkk bi da nga ko gis. Soo ko dóoroon ba wat ko génn ci bitit mu batuwaat dugg ci biir. Su la xasee jàpp du bàyyi. Da ngay gisu rab wan ko ko mu daw topp ci. 1 kilomètre jàpp ko. Bu goree di woon da koy lekk ca door a ñëw. Bu ko lekkee door a ñëw doo ko mën a dara. Mbaa mu teggeeg moom. Waaye da koy ŋànk ba ak say tànk teg ko ci. Nga génne la ci gën a bon jox ko mu lekk. Te boo gisaatee waneen boo ko wanaatee mu dawaat topp ci. Kooku gor la. Nga gis ni itam ni du fanaan àll. Lu mu guddi guddi dana fanaan si ci kër gi. Lu mu guddi guddi dana fanaan si. Gis ni itam ku social la. Fukk mën nga leen a gis ñu bokk benn gàmb di lekk, doo dégg seen coow. Kenn du xiiru sa morom. Mën nañu lekk ba mu jeex ñu dem. Waaye doo dégg kenn ku bëgg a buux sa morom wala ku bëgg a génn. Rab bu am sutura la. Fanweer ngay gis yu góor topp benn bu jigéen. Yu góor yi kay ngay dégg seen coow, waaye bu jigéen bi moom doo dégg coowam, doo dégg baatam. Lan la ko jural? Fa gën a dëll ci àll ba fa lay jur, fa gën a sori ci biir ñax ma fa lay jur. Gone yaa koy fekk lewu ko indi ci kër gi. Buñ daggee yàpp jox ko, buñ amee meew sol. Gone yi ku lewu teg ci suuf, kenn ku nekk di raay, ndey ju nangoo ko ko may. Ndey ju nangu dong ko may. Muus daa bañ tàng. Muus mu ñaq doo ko gis fenn. Déedéet. Muus mu ñaq, déedéet. Su xawi ko woon ca kaw étage ba daanu ci suuf it jërut yërëm. Njariñ lay dabu wala lor lay daw boppam rek. Dafa siis itam bu amee dara commencé xiiru. Doom jàkk bàyyi ba la ci yemale, comme bu amee dara moom kenn du ko jege. Wala mu dem ba ci ruq mu lekk ko. Ku goree di la itam boo jógee marché day laxasu say tànk ba nga naan muus mi Yàlla bu ma daaneel. Waaye boo tegee siwo bi dugg ci biir di summi ko bala nga ñëw mu këfu jën dem ak moom. Bari na jigéen ñoo xam ne fi mu ne nii saa yoo ñëwee ci kër gi ñu jaay la kàddu gu neex déglu ko, ma nga ak soxla sum la bëgg a dóor. Bari na. Moo tax bari na ci góor ñoo xam ne bu ñuy sangu ji dañuy yóbbaale seen tubéy wala ñu dindi kalpe ba yóbbaale, ndax boo ñëwaatee dana manqué te boo waxee kër gi bëgg a yëngut. Yooyu dafay am. Nga gis ni itam ni rab bu ñàkk ngor la. Gis nga boo woppee te wopp ji nga repp ci, sag dee du ko fekk ci kër gi. Muus miin kër gi ba ñëpp di ko fa gis nga tëdd wopp te mu wóor ni la wopp ji ci ngay faatu. Yàlla xam ne booy dee muus ma du ko fekke, xalaatu ko, day dem. Rab bu ñàkk gi guddi ab yëngoom xamal ne borom kër baa ko soxla. Waxuma la waa kër gi waaye waa koñ bi danañ ko dégg. Bir di bir di ji fu ne ngay dégg coow li. Lu mu ko jural, quatrième étage mën na faa jur fa gën a roqee. Ku ca sa bët jëkk a yam la ngay wax mooy gone indi saako. Muus yu fettagu yoo xam ne seeni bët fettagu nga ne yebal ci saako bi. Mu yeb nga ne ko yóbbul ci àll ba nga sànni ji. Ndey ju gànt dong ko yóbbu. Faaw ngeen bàyyi xel néeg yi. Faaw ngeen bàyyi xel ñi leen suñu borom booleel. Te takk seen digg yi te muñ te góorgóorlu. Su ngeen ko defee suñu borom dana leen defal njaboot gu barkeel. Loolu rek moo koy maye. Waaye santaas mayewut dara. Géetangaas mayewut dara. Fot fot ji dara la mayewut. Jigéen ñi bu ñu amoonum xel dañuy góorgóorlu takk seen digg te liggéey te xam ne bu ñu waree añ, ki yor añ bi dana leen añal te yoonu borom kër gi du ca ne, muy suñ borom. Gëm mut na la wut te mooy fay. Yàlla mooy fay. Sëñ Fallu daa wax ni barke ci bàyyi lañ koy wute, waaye bàyyi moomu ko. Nee na barke su ko bàyyi moomoon, doom jëm gën a ndam ndeyam la koy jox, waaye bàyyi na ko moomut, waaye ci bàyyi lañ koy wute. Moo tax takk leen seen digg lii te góorgóorlu te liggéey. Bu ko defee góor ñi doon leen muñ. Góor gu la dàq muñ moo la gën a rafet nu mu yore këram. Kër goo gis mu ni degg, xamal ni góor gu ni degg ko yor, waaye rom-romi jigéen ñi moom fépp lam. Fépp. Fépp lam. Fépp. Waaye góor ñi ñoo wuute. Góor ñi rek a wuute. Moo tax faaw góor ñi doon leen muñ. Imam Malik dañ ko laaj ni ko dunoo gis Suñ kër yi bis bi set mu wala ni la kaay defare nu, te yow sa kër gi du yëngu, mu bëgg nga wax nu noo yore sa kër. Mu ne ah man de dama fekk lu góor ñëpp gàntu ma nangu ko rek, moo tax sama kër du yëngu. Ñu ne ko lu ñëpp gàntu nga nangu ko moo tax sa kër du yëngu? Mu ne waaw. Mu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne xanaa joxe lu ma mën a gàntu ak muñ lu ma mën a faj. Ñaar yooyu rek laa yore sama kër, joxe lu ma mën a gàntu ak muñ lu ma mën a faj, moo tax sama kër du yëngu. Loolu it faaw góor ñu roy ko ci bu baax a baax, mooy nan dollee muñ te dollee yaatu dënn te jëlale. Sëñ Tuubaa dañu lépp lu way mënta muñ da koy muñal, ndax booba kat kalaame ba daa bari, kenn ku ne ñëw ci moom, sama soxna nii la ma def, sama soxna nangam ak nangam. Mujj sëñ bi woo leen ñaari jataay, ni góor ñi nañ ko féete nii ci ndijoor, jigéen ñi féete ko ci càmmoñ. Mu joxoñ góor ñi ni leen yéen ñii ku ci mën a muñ ñii na ma féete nii, àll ni seen ndaw. Mu waxaat leen ko ni yéen ñii ku ci mën a muñ ñii na ma féete nii, àll ni seen ndaw. Mun leen lu waay mënta muñ da koy muñal, te koo mënta muñ ayibam nag matoo ko kilifa, koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa. Li nu indi problème lépp mooy ab defante. Dana xam ne man la fiy fekk, bu dikkee dana xam ne maa nangam ak nangam. Sénégal yi nag saa yoo déggee mu ne dina xam ne maa ko gën di nangam, lam cey teg bokkul, maa ko gën di xaj, maa ko gën di saay saay, maa yooyu rek la ñuy wax, maa ko gën a bandi fopp, maa ko gën a nangam, waaye maa ko gën a baax, dana xam ne maa ko gën a doon su gor. Déedéet, defante rek. Loolu moo tàggale, moo tax suñuy kër ci njaboot yi, moo tax moo feeñ ci soxna yi, moo feeñ ci entreprise yi, moo feeñ ci poste yi, lépp loolu lépp ci mooy feeñ, mooy duñ jëlale dara, dana xam ne maa ko gën dim nangam rek. Kon noo ngi wàcce foofu suñu kàddu, mbokk yi, noo ngi jéggalu bu baax a baax. Lu ci xaw a ñagas ci kàddu yi ñoo ngi koy jéggalu, te xam ne lu yéwénal rek lañ ci jublu woon. Yal nañ suñu borom defal tawfiq, yal nañ Yàlla defal sutura, mbalaanum sutura mi suñu borom muur boppam ba bët du tege ci moom, loxo du ko laal. Yal nañ suñu borom dugal ci biir mbalaan moomee, barkeb Sëriñ Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.